Soxna si nga xam ne man bëgguma sax tudd turam, nekk ci réseau yi encore di cëppi cëppee ka tëb di dal. Ma bëgg a xam en fait suñu autorité yi fan la ñu toll ci mbir mi, parce que en fait comme ni ñu ko expliqué rek, am na ñoo xam ne duñu fàtte te képp ci nekk ci ñun ñii ci Sénégal am na ci mbokk moo xam ne tey jii wàññeeku na ci événement yi nga xam moom mooy événement wu 2021 yi. Parce que li jar a wax lépp loolu la. Gouvernement nan lay doxalee ak ay suba kii yooyu noonu, ay danañ parrainé kii, duñ parrainé kii, yooyu nekkuñ ci yooyu. Dafa am ñoo xam ne en fait dafa am lu leen tax a jóg, xam nga. Voilà, seen feuille de route justice daf ci bokk. Ñun li nga xam ne en fait moom moo ñu intéressé moom mooy nit ñi nga xam ne en fait ñoom ñoo dee, ñu dee te lu ci ëpp ndaw si taqa ci laale ci Sénégal am ci benn kaw boo xam tey ji tolloon na fa à cause de moom. Kooku moom moo ñëw fii di fi fecc ak événement bu jotee mu génnee wane ni en fait solo na lii wala solo na laa. Donc c'est-à-dire que ni kon en fait impact bi réellement réalisé wul li nga xam ne en fait moom moo xew ci moom mooy li nga xam ne en fait moom moo xew. Donc kon comme ni ñu koy waxee rek, bu fekkee da ngeen jàpp ni en fait mbir mi affaire de comédie la wala leneen ak leneen, ñu ci bari da ngeen di nax seen bopp, parce que ay jaboot, ay mbokk ñoo xam ne en fait ñu ngi toog di xaar boobaak léegi réponse par rapport ak lan moo tax seen doom dee, ak lan moo tax ay militaire ñu dee, lan moo tax ay xale ñu leen di gis ci géej gi ñu ne dañu dee. Am ñoo xam ni da ngay xëy ñu ne la seen doom gisatuñu ko, tout ça depuis le 21 mars. Donc kon on parle de 18 morts rek ci côté mars bi noonu noonu, mais je pense que ëpp na loolu. Donc kon ñu war a xoolaat mbir mi, ndaw si fépp foo xam tey jii nekk na fa, ñu mun koo dem jëli ko indi ko, xam nga, mu rendre des comptes. Voilà, képp koo xam tey jii am nga ci problème, laale nga ci, nekk nga ci responsable, tey jii ñu situé responsabilité yi, ku nekk la nga war a am ci sa responsabilité nga jël ko ba mu jeex tàkk. Donc encore une fois ñu ngi woo état bi, ñu ngi woo Bassirou Diomaye Faye, le président de la République du Sénégal, di woo suñu premier ministre président Ousmane Sonko pour ñu jël mbir mi ñu leeral ko benn yoon. Ndaw si fu mu mën a nekk ñu dem jëli ko indi ko teg ko fii nii, parce que en fait ndaw si mënul ëpp doole sénégalais yi nga xam ne en fait ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci kii bi. Te combat bi dañ koo xeex comme ni ma la ko expliqué, ñun dañu ba ñuy xeexal Ousmane Sonko yàgg na, te dañ koo toog di ko xeexal, te xam naa ni sax xëy na duñ mës a gis Ousmane mii di wax ak yow, du ma xëy na peut-être du ma mës a gis Bassirou Diomaye Faye, du ma mës a gis Ousmane Sonko, xam nga, xëy na sax du ma leen mës a gis sama àdduna, xam nga. Mais dañu di xeex ak moom te gisuñu ko, xam nga. Donc di xeexal benn projet, xam nga, te xëy na peut-être sax projet bi Yàlla xam na ni ñun li ci ëpp ñun ñooy liggéey tey jii, ñooy joxe suñu dépense kër, xam nga, ñun ñooy res suñu njaboot, xam nga, ñun ñooy def lépp lu ñu war a def tey jii, ñun ñoo ko def tey jii, suñu ay moyens yi bopp lañ koy def, mosuñu ko def ci moyens yi keneen, xam nga. Donc kon li nga xam ne en fait moom la ñuy demandé lu ndaw kese la, moom mooy que justice soit faite et que ndaw si nga xam ne en fait moom mooy ndaw si ñu dem fexe ba récupérer ko fépp fu mu mën a nekk tey jii, mu rendre des comptes. Te mbir mi nii bu fekkee nag en fait nag sénégalais yi laay wax, yéen fexe ngeen nag di xoole ba ñu bàyyi lii nii, ah wax dëgg fa Yàlla, ça serait vraiment dommage. Xëy na peut-être man dinaa wéet ci xeex bi. Donc génn leen ngeen fexe ba ndaw si fu mu mën a nekk, nga xam tey ji ay sénégalais ñoom ñoo elle réclame sa tête. Donc fokk mu ñëw, ñu xool nu ñu defee ak moom, ñu xool nu ñu waxee ak moom, parce que dafa war a génn, dafa war a génn, dafa war a leeral ñan ñoo nekkoon ci gannaawam, fexe ba lii nii, ba situation bii nii am Sénégal, ñun ñu bëgg xam exactement lan moom moo tax, xam nga. Kon donc nañu xoolaat mbir mi, ñu woo ko mu ñëw ak ñi nga xam ne ñoo fi lekk xaalis jàmbur yeeg yooyu noonu yëpp, xaalis état beeg yooyu yëpp tamit, loolu lépp sax dana ci ñëw. Mais cas bi dafa nekk benn cas boo xam ne en fait y a eu mort d'homme. Donc kon il faut que ñu éclaircir ko, parce que cas gënu ko urgent. Bu ñu nekkee nag def nii nag après nag chaque événement wala chaque samedi wala chaque week-end ñu gis tey ji ndaw si di am ay di def ay message ak di fecc ak dal, sincèrement c'est du n'importe quoi. Te lii nii en fait man vraiment ça me révolte. Voilà, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen xéewal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.